Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci téere bii di ad-duruusul muhimma bi nga xam ne samaahatu Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala bind na ko, duppee ko ne ay bind yu am solo la ñeel mbooleem jullit ñi. Maanaam képp kuy jullit rek, bind yi war na la yitteel ndax soxla nga ko. Mu nekk ak fàttali ci ku ko xamoon ba noppi, waaye mu nekk bind bu bees it ci ku ko xamul woon war koo xam ci diine. Ñu taxawoon ci bindu 11. Te bu neexee Borom bi tabaraka wa taala dinañ jël ñaari bind. Benn bi mooy mubtilaatu salaa, mu la duppee mubtilaatu as-salaa, mbir yi nga xam ne dafay yàq julli, mbir yi nga xam ne dafay yàq julli. Buñ ne dafay yàq julli, maanaam mbir yooyu bu xewee ci ak julli, boroomam dafay julliwaat, daf koy commencé waat, li naan à zéro, ndax julli ga yàqu na. Mu ne mubtilaatu salaa wa hiya thamaniya, mu tënk ko ci téere bi ci juróom-ñett, ci juróom-ñett, ne juróom-ñetti mbir la. Mu jiital ci alkalaamu an al-amd ma'a aldikri wal ilm, amma annaasi waljaahil fala tabtulu salaatuhu bi dalik. Mu jiital ci mbir yi nga xam ne dafay yàq julli alkalaam, muy wax. Kii julli bu fekkee dafa wax wax joo xam ne bokkul ci julli gi, bokkul ci li ñuy wax ci julli, du njàngum alquran, du dikri yi ñuy wax ci julli, waaye wax la joo xam ne liñ naan ajnabiyun an salaa, julli googa dafay yàq. Waaye nag mu tënk ko ci al amd, wax joo xam ne ak tayeef la, maa dikri wal ilm. Maa dikri maanaam fàttewul, fàttewul. Kadalika al ilm mooy réerul, maanaam réerewul mbir, ñàkkula xam, ñàkkula xam ne wax dafa yàq julli, fàttewul. Kadalika maanaam ki wax ci biir julli teg ko ci ak tayeef, xam na ne wax dafa yàq julli. Moo tax mu ne amma naasi, ki fàtte, wal jaahil, ak ki xamut, fala tabtulu salaatuhu bi dalik. Bu waxee ci biir julli loola du yàq julleem, ci li gën a wér ci waxi boroom xam-xam yi. Donte ne it ñu xam ne bu jëkk ci tàmbalik lislaam ngay daan nañ julli di wax, daga noonu la, daan nañ julli di wax, comme ni ko xadis al Buxaari ak Muslim inde, xadis bu wér di xadis Zayd ibn Arqam radiyallahu taala anhu, wax ne kunna natakallamu fi lsalaa yukallimu arrajulu saaxibahu wa huwa ila janbihi fi lsalaa. Ñun saaba yi daan nañu wax ci biir julli, nit daan na wax ak ki dend ak moom ci sàpp bi, kabar ba nag bëgg ko wax dara, sawaay pusil tuuti waay nangam amoon na ci julli. Mu ne xatta nazalat wa qumu lillahi qaanitiin, ba keroog laaya ji wàcc bi, maanaam bi laaya ji wàcce lañ nasaxal lool, bi laaya ji wàccee lañu nasaxal lool. Xaafidu ala alsalawati walsalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Bi Borom bi tabaraka wa taala digle nañu sàmmwante ak julli, mboolem julli, rawatina nag Julli gi ñu naan al wusta, julli tàkkusaan ci li gën a wér, ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi Sahih Muslim. Wa qumu lillahi qaanitiin, dee leen taxaw di julli. Mu firee fii qaanitiin, mu ne fa umirna bissukuuti wa nuhina an il kalaam. Si la bilaaya ji wàcce lañ ñu digal nag léegi nañu noppi, bu ñu julli nañu noppi, ñu tere ñu ñuy julli di wax. Kon nga xam ne amoon na ci tàmbaleeg lislaam, waaye dañ koo nasaxal. Biñ ko nasaxalee nag la mujj nekk loo xam ne dafay yàq julli. Ku ko defati sa julli yàqu na, ku ko defati te tey sa julli yàqu na. Liy tegtale kadalika exception bi mu def ci ki fàtte ak ki xamut ne julleem du yàqu mooy xadiisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami bokk ak Muawiya ibn Abi Sufyan. Dafa nettali ne bayna ana usalli maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom dafa jóge woon sa kaw ga, xamagul lu bari ci lislaam. Nee na mu ñëw di jullee ndoog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi kàbbaar, mu kàbbaar ak saaba yi di julli. Id atasa rajulun min alqawm, ci biir julli gi am ku tissooli. Fa qultu yarhamuka Allah, ci biir julli mu ne ko yarhamuka Allah. Ku tissooli dañ naan la yarhamuka Allah. Mu ne faramaani alqawmu bi absaarihim. Mu ne bi ma ko ne yarhamuka Allah, gaa yi commencé di ma xool, ku nekk, maanaam ku nekk di ma xool. Bu mu gisee nit ñi di ko xool, fa qultu waa thukla umma ya ma sha'nukum tanzuruna ilay. Mu yamatu, maanaam mu gën a aggravé mbir, mu gën a yokk. Lu ngeen may xoolee nii? Maanaam mi ngi ci biir julli gi. Ngeen en général nit ki bu jógee kaw ga ñëw, ñoom nañuy dundee foofu ci ak bokkul ak yeesaay ci gàttal daal. Mu ne fa jaalu yadribuuna bi aydihim ala afxaadihim. Bu mu nekkee nag di wax, di gën a wax, mu ne ñu commencé tàpp seen kii, yadribuuna bi aydihim ala afxaadihim, ñu jël seen loxo yi di ko dóor seen lupp yi, maanaam di ko noppiloo. Falamma raaytuhum yusammituunani, ba ma xamee ne kon dañoo bëgg ma noppi, sakattu, si la noppi. Falamma salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullee nag ba noppi, mu ne bi abi huwa wa ummi ma raaytu mualliman qablahu wala ba'dahu ahsana taaliman minhu. Mu ne gënaat le naa ko sama ndey ak sama baay, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam moo gënal sama ndey ak sama baay. Musumaa gis jàngalekat bu mel noonu, musumaa gis jàngalekat bu dàq jàngale bu gën Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa wallahi ma qaharani wala darabani wala shatamani. Bi julli gi jeexee, gëdduma, dóoruma, ŋàññuma. Waaye lan la ma wax? Dana inna hadihi alsalaa la yaslux fiha shay'un min kalaami nnaas, innama huwa altasbixu waltakbiru wa qiraatu alquran. Maanaam dafa xam ne kii xamul, mu woolu ko ba mu ñëw, mu ne ko liñ doon def léegi muy julli, julli gii wax yi ñuy wax sunu biir ñun nit ñi, julli du palaasam, kenn du ko def ci biir julli. Waaye julli ay sàbbal la ak di kabbaar, di màggal Yàlla subhanahu wa taala ak njàngum alquran. Maanaam geste bii ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëflanteeg moom, ci la waxe waxam ji mu wax sànq. Maanaam ci la ne Yonent bi sallallahu amul ko ko dàq jàngale, ndax moom yaakaaroon ne comme moom dafa def njombe ci biir julli gi, bu paree Yonent bi dina ko gëdd wala dina ko naan, fekk loolu lépp amul. Ñu mel ne rek kadalik arabi ba Beneen kaw kaw ba mu ñëwee kadalika, nit ñi toog, moom daal mu bëgg a tuur ndox rek daal di jóg dem ci benn ci biir jàkka ji. Jàkkam ji moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suuf la woon, ci benn coin ci jàkka ji rek commencé tuur ndox rek, gaa yi jóg, saxaaba yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne da'u la tuzrimu, ci beneen riwaaya bàyyi leen ko, ci beneen riwaaya bu leen dagg sawam, maanaam tuur moom tuur googu muy tuur ndox bu leen ko dagg. Ndax awalan li ci borom moom wax nee nañ buñ ko songoon foofa, au lieu que sax saw ma yam foofu dina gën a tasaaroo ci jàkka ji. Ñaareel bi mën na ko jural ak lor, ndax dagg googu ñu ko dagg te kiiwul. Léegi bi mu paree mu ne jël leen siwo ndox ngeen sotti ko foofa. Ci la ko wooye moom it daal di koy jàngal, xamoon ko ne barab yi barab yi jaamu Yàlla lu mel nii jekku fi des ko fi def, ndax moom xamul, dafa jóge sa kaw wa, xamul jàkk, xamul luy jàkk, xamul luy jàkk. Ci gàttal loolu moo doon njàngale mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci rifqu bil jaahil, maanaam ci ndànku ki nga xam ne xamut, def ak moom ndànk ba mu xam, ndax ki xamut am na sax nooy jëflanteeg moom sax mën naa jóge foofu dootul xamante ba faaw, nga ñàkk ko ba faaw. Waaye noonu mu daan jëflanteeg ñoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def athar, da daan def jeexit bu màgg a màgg a màgg ci xoli ñam daan woo moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal ci xadiis bi kon ci la borom xam sukkandiku, ndax waa ji bi mu jullee ba noppi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne comme wax nga ci biir julli gi demal fay, demal julliwaat, ndax lan dafa xamul. Moo tax borom xam ne kon bu fekkee wax ji mu wax ci biir julli gi ñàkk a xam moo ko waral, kon julli ga du yàqu. Kadalika wax jiñ la wax, wax ji nga xam ne mooy yàq julli mooy wax joo xam ne maanaam ak tayef la. Par exemple nit ku fekkoon dafa am lu ko bett rek mu am lu mu wax rek fekk tayu ko, ah, wala imam bi di jàng alquran, alquran ji dugg ko rek mu am lu mu wax, ah, kooku julleem du yàqu ndax laysa an amd. Kon loolu tax tënk yooyu borom xam tënk ne wax ji yàq julli mooy wax joo xam ne dafa lalu ci ak tayeef. Amma ki nga xam ne dafa fàtte mbaa xamut julleem yàquwut, te loolu mooy ngiru al imam Malik rahimahullah ak ngiru al imam Shafii rahimahullah. Mu teg ci ad-daxik, bokk ci yàq julli ad-daxiku mooy di reetaan, ree ci julli wala shakk. Te liñ ci jublu fii comme ni ko fuqaha yi di waxee mooy alqahqaha, ree joo xam ne dafa ànd ak sawt, ree carrément, loolu moo yàq julli. Amma muuñ, kii julli ci biir julli gi mu muuñ, waxuñu loolu, waxuñu bokkul ak ad-daxik, loolu ak tabassum lañ koy tuddee. Par exemple comme ni ñu ko misaale woon léegi, fekkoon julli la boo xam ne imam bi dafay jàng ci kaw, imam bi di jàng ay ayat, ci ayat yi wax ci aljana, waa ji ndeysaan loolu dugg ko ba mu muuñ, kenn wax ne julli gi yàqu, dafa muuñ rek, waaye reetaan lañu wax, alqahqaha. Moo tax mu ne fa ida daxika wartafaca sawtuhu bidaxik fa inna hada min almubtilat bila xilaafin bayna alulama. Fekkee dafa ree, ree joo xam ne danga ci dégg sawt, loola lu amul benn wuute ci borom xam-xam, kooku julleem yàqu na. Al aklu mooy lekk, lekk it dafa yàq julli, lekk. Wa shurb kadalika naan, lekk ak naan min mubtilaat as-salaa, dafa yàq julli. Nit ki du lekk ba pare du julli ba pare di lekk, wala muy julli di naan, loola dafay yàq julli.
Kadalika ci lu amul wuute ci boroom xam-xam yi, maanaam loo xam ne ijmaa la, consensus la ci mboolem boroom xam-xam. Mu teg si inkishaaful awra, ki nga xam ne dafay julli, ci biir julli gi mu wuññi awraam, mu nga xam ne dañ koo digaloon, dafa bokkoon ci charte julli, comme niñ ko weese woon, satrul awra charte la ci julli, nit ki buy julli mu sàng ay awraam. Loolu charte boobu dafa war a ànd ak moom ba julli gi jeex. Ci biir julli gi bu charte boobu, bu xëttee charte boobu, julli gi dafay yàqu. Kadalika mu nekk ci ak tayeef, waaye ci loo xam ne yëg na ko, yëg na ko. Waaye bu fekkoon ne dafay julli am lu feeñ ci loo xam ne dañ koo digal mu muur ko ci julli gi te moom yëgu ko, tayu ko, yëgu ko, kooku julleem du yàqu. Waaye ki ko tey lenn feeñ ci lañ ko digal ci da ko war a muur, moo xam góor la wala jigéen, kooku la julleem di yàqu. Bu dee góor, maa bayna surra wa rukba, li nekk diggante jumba xam ak ay woomam, dara waru see feeñ ci buy julli. Bu dee jigéen, mboolem aw yaramam ba mu des xar kanam gi ak cati loxo yi, mboolem aw yaramam bu dee jigéen, comme niñ ko rombee woon, da ko war a muur buy julli. Léegi nag bu fekkee loola ñu ko digal mu muur ko, am na lenn lu ci feeñ ci ak tayeef, bu boobaa julli googa dafay yàqu. Mu teg ci al inxiraafu al kathiru an jihati al qibla, mooy ki nga xam ne dafa mooy qibla. Istiqbaalul qibla kadalika waxoon nañ charte julli la bokk, nit ki jublu qibla, direction qibla. Bu ko bàyyee mooy inxiraaf, mooy nga mooy ko, nga dévier, nga mooy ko, waaye alkathir nag lañ ci jublu, nga mooy ko mooy gu ëpp. Xam ne kii moom jubluwul qibla, ndax boo ko moyee lu néew loolu du yàq julli, maye nañ ko, ndax ki gisul kaaba gi liñ ko sant rek mooy jihatal qibla mu jublu fa. Fiñ ko ne fii la kaaba gi féete mooy qibla, mooy penku, fii mooy penku, na fa jublu, même bu ko moyee tuuti. Ki nga xam ne moom lañu wax ne moom dafa war a jublu ci kaaba gi direct 100% mooy ki koy gis, ki jàkkaarloo kaaba gi. Amma ki ko sori dañ ko naan rek fii mooy penku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis ne ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Li essentiel mooy diggante penku ak soow, te waa Madina la doon waxal, waa Madina ak ñu féete foofu, ñoom seen penku mooy ma bayna al mashriqi wal maghrib, ñoom seen penku mooy diggante, maanaam fa ñuy jublu di julli kaaba gi, kaaba gi mi ngi leen féete diggante penku ak sow, muy janub. Janub, janub mooy lan ci tubaab? Sud, ah sud mooy janub, janub. Shimal mooy lan? Nord. Mooy nord. Ala kulli xaal, janub mooy qiblat ahli almadina wa man walaahum. Léegi mu ne leen kon yéen seen qibla mi ngi diggante mashriq ak maghrib. Ñun nag fii Sénégal sunu qibla mooy al mashriq, sunu qibla mooy al mashriq, moom lañu tuddee mashriq, mooy penk. Kon dañ naan ma bayna al janubi wa shamal qibla. Nit ki bu jubloo diggante nord ak sud, foofu sunu qibla ñun ci digg bi, diggante nord, nord féete ko ni, sud féete ko ni, digg bi mooy mashriq. Beneen mooy maghrib, mooy ouest, mooy fi muy wan ginnaaw, mooy maghrib. Léegi diggante boobu foo si jublu rek, boo ko moyul carrément ba mel ni ku jëm nord mbaa nga jëm sud, sa julli baax na. Boo ko moyee lu ëpp, boo ko moyee lu ëpp, sa julli baaxul. Ngay gis foofa yombal bu sharia yombal, ndax bu fekkoon dafa taklif képp kuy julli kat ne dafa war a jublu ci kaaba gi 100%, loolu taklif maa laa yutaaq la, rawatina looy gën a sori kaaba gi, looy gën a sori kaaba gi loolu di gën a jafe si yow, rawatina Jamono yoo xam ne jumtukaay yi am léegi amatul ci di wan la fii la direction Kaaba gi nekk wala yu mel noonu amul woon. Mbaa nga nekk ci digg géej gi amoo yenn mandarga yi, wala ci digg désert. Kon ba tax na daal doy na la rek nga xam ne fii mooy jihatul xibla, nga jublu fa. Boo ko moyee nag lu ëpp boobaa loolu dafay yàq julli. Mu teg ci al abathu al kathir al mutawaali fi salaa. Al abath mooy di def ay yëngatu ak i ay action yu bari ci julli gi, yu tegaloo boole ci, yu bokkul ci julli gi. Boo xasee ba kàbbar daal, maanaam yow mënoo taxaw benn place, sa loxo it mënoo ko, fawul nga laal li, defaraat kaala gi, xoolaat montre bi, esa sax nga xool sa biir poche bi ndax la nga fa defoon nga fa am ba léegi wala. Abat yu bari yooyu noonu bu tegaloo day yàq julli gi. Léegi bariwaay gi nag boroom xam-xam yi ñu ngi koy delloo ci uruf, lu nit ñi xam ne ah kii moom wax dëgg fa Yàlla li muy def moom àndul ak julli, loolu dafay yàq julli. Bu fekkee ne nag bariwul, mu def ko benn yoon yàqul julli, mbaa mu def ko defaat ko fekk am na intervalle bu nekk ci diggante bi, maanaam def laysa mutataaliyan, loolu mu ne al abathu al kathiru al mutawaali, ñaari xaydu yooyu na bari ba noppi ba pare tegaloo la day mujj mel ni kii julliwul. Kon loolu mooy yàqu julli. Bu fekkee ne nag action yi mu def ci biir julli gi dafa war, du yàqu julli gi. Yenn saa muy julli def loo xam ne bokkul woon ci julli gi, waaye wareef la ngir mu def ko, comme la daloon ña nga xam ne yëguñu woon ne soppi nañ xibla, ñuy julli jublu baytul maqdis. Waa ji jullee ndoog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ne leen ah man de jullee ndoo na ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye soppi nañ xibla bi, léegi Kaaba ga la ñuy jublu. Imam ba leen jiite woon tourné, ñu def wërngal, ndax baytul maqdis moom mooy mashriq la leen fi féete, te neewoon naan sànq waa Madina ñoom janub lañ daan jublu. Imam bi wër, ñu nekkoon ginnaawam wër topp ko, moom mu mujj féete fa sàppe bu mujj ba féete woon, ña féete woon sàppe mujj ba mujj féete fa imam ba féete woon. Wër googu ñu wër ba jublu xibla yëngatu la ci biir julli, bokk ci julli gi, waaye def boobu ñu ko def foofu wareef la. Avant ñu koy yëg loola la, loolu lañ leen santoon, maanaam ñuy julli jublu baytul maqdis. Waaye bam ne toq seen nopp ñu leen ah loolu mooy nasaxal bi ma leen waxoon sànq, ñu nasaxal xibla bi sa saasa da leen a war kon ñu jublu xibla. Kon yëngatu boobu ak action yooyu ñu def waree fa ko waral. Ak borom dañ naan action boo xam ne darura waral na ko, muy nécessité, nga def ko continuer sa julli du yàq julli. Comme ngay julli am jiit buy jege ci sa tànk bi, wala ngay waaju sujud jiit bi di gën a jege ci sa jëb, te bu la fittee xëj na dina metti lool. Wala jaan ñaara naan naa continuer rek, bu ma defee benn action de yàq julli gi, wala foofu may nañ la comme darura la nga jëflanteeg moom jëflante koo xam ne du la soppiloo xibla ak yu mel noona, continuer sa julli. Wala bunt bi sorewu la, am kuy fëgg nga tijjil ko, sorewu la nga tijjil ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si bi mu leen di jàngal julli saxaaba yi, dafa yéegoon ci kaw mimbar bi, dafa yéegoon ci kaw mimbar bi di leen jàngal julli. Waaye bu waree sujuud da daan wàcc, te mimbaram moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti daraja la woon, ñetti niveau la woon. Da daan wàcc ba taxaw ci aslul mimbar la ñu tuddee fi li féete suuf, soo ko sujuud. Te xam nga ne bu wàccee ba taxaw foofu it du wàcc rek sujuud, faw mu arrière, faw mu arrière pour mën a sujuud ci aslul mimbar. Kon loolu ay action yu mu def yu bokkul ci julli gi, Waaye lan moo ko waraloon? Ngir jàngal saxaaba yi julli, ngir maanaam taxaw gi mu taxaw ci kaw mimbar ba ñoom ñëpp dañ koy gis, gis li muy def. Moo tax mu wax ci xadis ba: innama sanatu hada li ta'tammu bi wa li ta'allamu salaati. Mene roy wa li ta'lamu salaati. Li tax ma def lii mooy ngir ngeen roy ma ni may jullee, waaye ngeen jàng sama julli. Kon mbir mooma moo tax mu def lool, te loolu mu def waral na ci moom ci julli gi mu yéeg a ko wàcc, di yéeg a ko wàcc, di dem ci ginnaaw ngir sujuud. Kon loolu borom dañuy wax ne loolu exception la ci yëngatu yi ñu la wax ne dafay yàq julli. Juróom-ñetteel ba mooy intiqaadu at-tahaara. Kadalika wax nañ dafa bokk ci charte julli nit ki ànd ak laab, raful xadath. Léegi charte boobu dafa war a ànd ak yow encore ba julli gi jeex. Ci biir julli gi bu fekkee laab googa dafa toj, kadalika julli gi yàqu na, kadalika julli gi yàqu na. Faw boroomam dem ba yeesalaat charte boobu, muy mu dem yeesalaat am njàppam ba noppi ñëw soogu julliwaat. Julli bu fekkoon ñeenti ràkka lay julli ba mu julli ñetti ràkka loola dal ko, julli googu yàqu na. Bu ñëwee dafay julliwaat, bu ñëwee dafay julliwaat, commencé waat à zéro ndax charte ba. Kon yii la lim fii ne mooy mubtilaatu as-salaa yi nga xam ne ñooy yàq julli. Mu teg ci shuruutu al-wudu di ad-darsu athani ashar, di fukkeeli bind ak ñaar. Mu ne shuruutu al-wudu wa hiya 10, shartay njàpp 10 la. Am na si yoo xam ne romboon na ci shuruutu salaa, duñ ci yàggaat, muy al islaam wal aql wa tamyiz wa niya. Al islaam mooy nit ki nekk jullit, ndax lislaam mooy loo xam ne mboolem jaamu yi sax du julli rek, du jàpp rek, mboolem jaamu yi des ko nangul boroomam feek duggul ci lislaam, feek duggul ci lislaam. Wal aql mooy am xel, mu ànd ak xelam. Ku àndul ak xelam kooku njàppam du wér. Donc charte julli nit ki ànd ak am xelam, du majnuun, maanaam du ab dof ku tàggoog xelam, wala même koo xam ne du sax dof waaye dafa am jamono yoo xam ne dafay tàggoog xelam. Jamono yooyu muy tàggoog xelam deesu ko nangul njàpp, deesu ko nangul njàpp. Comme mu dugg ci en coma, nga ñëw nga ne danga koy jàppal, par exemple nga jàppal ko mu yeewu, nga ne ko ah jàppaloon naa la, mën ngaa julli. Déedéet, xaaral ba mu yeewu doo ko jàpp. Beneen mooy wa tamyiz, baa mu xam période la. At tamyiz mooy ràññee, mooy ki nga xam ne majeuragul, xale bi nga xam ne ràññeewagul, kooku njàpp mënta wér ci moom, ndax moom it yorul xel moo xam ne dafay ràññee faratay njàpp, lii farata la, lii sunna la, lii dafay yàq njàpp, lii yooyu yëpp moom xamu ko. Kon bu jàppee jàppam du wér, amul ak tamyiz, amul ak ràññee. Tamyiz tamit xale yi dañ ciy wuute, yenn borom dañ koy natt ci ay at, waaye li gën a wér mooy ne xale yi dañ ciy wuute. Am na xale yoo xam bu ñu amee 5 at dañuy ràññee, mën nañoo xam lu yàq njàpp ak lu ko yàqul, mën nañoo xam sartay jàpp ak faratay jàpp. 5 at lañu am. Am ñoo mën nañ dem ba am 7 at ñu doog a ràññee, am ñoo xam ne lu ko ëpp. Kon daal mi ngi aju rek ci ràññee gi, ndax Mahmoud daan na wax naan ci ndawi saxaaba yi la bokkoon, ci xale yi saxaaba yi, maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gaañu ay 5 at ak nangam la amoon. Dane aqaltu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam majjatan majjaha fi wajhi. Ñu laaj ko mu ne wa ana ibnu 5 sinin, maa ngi fàttaliku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox mu mësa guux daal di koy buus sama xarkanam bi, duma ko fàtte lool.
Ñu ne ko ñaata at nga amoon? Mu ne 5 at. Kon 5 at la amoon te fàttewul woon loolu. Ba tax da daan nettali di jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boroom xam-xam yi, boroom xam-xamul islaam daan nangu xadiisam, ndax dañ ne moom mumayyiz la. Kon at tamyiz shart la. Kadalika ci njàpp, bu fekkee amul ak tamyiz njàppam wérul. Wa niya, waxoon nañ ko ci julli, yéene faaw nit ki buy jàpp ba muy tàmbali fekk ànd naag yéene. Mënta jàpp ba ci digg ba fekk moom buggul woon a jàpp wala amul woon yéene jàpp, dafa nekkoon rek di am lu mu doon raxas ci ay cëram ba ci biir ne xaaral ma continuer ko benn yoon def ko njàpp. Kooku dafay commencé waat, dafay tàmbali waat à zéro ba yéene ba xam ne moom am na yéene bi ba noppi. Maanaam faratay yi nga xam ne ñooy faratay njàpp, bu fekkoon nag dafa jota raxas tenqam yi ni ñetti yoon, fekk ba muy raxas loxoom yi amul woon njàpp, waaye ba mu demee bay waaj a sëlmu ci ne ah xaaral ma jàpp benn yoon, delluwaatul raxasaat tenq yi, kooku am na njàpp wala am na njàpp? Am na njàpp, ndax li mu weesu sunna la, ndax li mu weesu sunna la. Raxas lii nii, waxuma la raxas loxo bi de, balaa ngay jàpp nga raxas sa loxo yi ñetti yoon, loolu sunna la. Waaye bi mu demee ba tànk ndox mi wala mu dékk loxo bi bëgg a sëlmu, sëlmu moo jiitu si farata njàpp yi gannaaw yéene, mu yéene, yéene moo jiitu, daal di raxas xar kanam gi. Bi mu raxasee xar kanam gi, ah même gàllaax ndiku ak sarax ndiku yooyu, almalikiya dañ ko bokk ci sunna njàpp, donte alxanabila dañ naan wareef la, wax ñu sax farata la, waaye dañ ne rek lu war la ndax digle gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Kon bu fekkee raxas na xar kanamam dem, buy raxas loxo it bàyyi leen xel, loxo bu ñu ko waxee ci kaw la ba ci suufu conc bi, comme du ñenn ñi ko déggee ne comme moom dafa raxasoon lii ci muy tàmbale rek buy raxas moom fii lay raxas, déedéet. Raxas loxo ci jàpp ci kaw la ba ci suufi ilal marafiq, ba ci conc yi, conc yi dugg si. Bu fekkee def na loola, def na farata, mboolem farata yi kon indi na ko. Kon li ci am solo mooy avant farata bu njëkk bi na ko yéene jiitu. Mais bu fekkoon na ñëw na ba sëlmu ba pare, ah man comme sëlmu naa xar ma far jàpp, déedéet, day comme day loolu mooy anniya. Mu ne wastusxaabu xukmiha bi an la yanwi qat'a xata tatimma taharatuhu. Loolu it charte la, maanaam yéene bi dafay ànd ak yow ba njàpp li jeex. Nit ki du yéene jàpp dem ba ci biir njàpp li yéene koo dog, maanaam mu génn ci yéene booba ba ci yàgg mu ñëwaat ne xaar day commencé waat. Loolu mooy istisxaabu xukmiha, ay xukmi niya, bi an la yanwi qat'aha, du yéene dog yéene boobu, xatta tatimma taharatuhu, ba fileeg njàppam li di mat. Yéene bi dafay ànd ak yow ba njàpp li mat. Beneen bi mooy inqitaau mujibil wudu, charte la ci charte njàpp, lay waral ngay jàpp muy xadat, na dog ba noppi, na jeex. Mais mënoo di jàpp fekk loola jeexagul. Maanaam loolu bi ñu si doon joxee ak misaal, nit ku doon jàpp ci biir njàpp li fekk moom ndox mam doon tuur sax pareegul, ba si yàgg am lu génnaat, mu dem ñëwaat, kooku day continuer jàpp? Déedéet. Wala muy jàpp ba si biir ngelawal, déedéet, inqitaa mujib, faawu loola dog ba jeex, ba mu xam ne moom pare na ci loolu ñuy tuddee xabas googu jeex na ci moom, mu dooga jàpp nag. Waaye mënul jàpp ba ci biir fekk loolu jeexagul. Mu ne wastinja aw istijmar qablahu kadalika, bu fekkee loola génn na ci moom, mu def lu ñuy tuddee istinja, muy jëfandikoo ndox.
Aw istijmaar, wala jëfandikoo ay xeer, wala jël attey xeer, li ñu tuddee laabu lu jiitu njàpp li, qablahu, avant muy jàpp. Maanaam nit ki nga xam ne am na lu génn ci moom, warul dem jàpp direct te fekk loola génn ci moom fa mu jaar, jaaralewu fa am ndox, maanaam ci raxas ko ba mu laab, wala li ñuy tuddee istijmaar. Benn ba mu ci def baax na, bu leen boole baax na. Maanaam jëfandikoo am ndox ci ak laab, mbaa jëfandikoo ay xeer, moom lañu tuddee istijmaar. Mën na ko boolee jëfandikoo ay xeer ba noppi teg ci am ndox, boole ñaar yëpp. Waaye li ci am solo mooy faaw mu def ci benn soog a mën a jàpp. Beneen bi tuhuriyatu ma'in wa ibahatu, bokk na charte njàpp, ndox ma ngay jàppee na fekk ne lu laab la, ndox mu laab, tuhur, na nekk ma'an tahuran, ndox mu laab. Ndax daa am ndoxum sobe, dee su ko jàppee, ndox moo xam daa am sobe. Kadalika li yenn fuqahaa yi di tuddee ndox moo xam ne taahir la, dagan naa jëfandikoo ci lekk ak naan, waaye tuddatul am ndox, ndax daa am lu ci rax ba jële ci moom benn ci ñett yi. Wirgo wa muy couleur bi changé na, wala xet ga, wala cafka ga. Njarum soow la, ndax ndox lañ koy tuddee? Déedéet. Maanaam léegi am njar la, wala jus la, wala ndox moo xam ne daa am leneen lu ci dugg ba couleur bi changé, wala pa cafka gi changé, cafka goo xam ne du ci cosaan nag, ndax géej, ndoxum géej cafka gi bokkul ak ndoxu robinet yi, waaye cafka googu ci géej muy xorom si cosaan la si, mën naa jàpp, mën naa jàpp. Waaye liñ la wax mooy leneen lu ci dugg lu ci bokkul ba changé cafka ga mbaa couleur ga mbaa xet gi, bu boobaa mënatul jàpp, nekkatul tahuur, nekkatul tahuur. Waaw.
Comme Sénégal robinet bu tijjee ba tëj day xaw a jaune tuuti, loolu tamit nga di ko.
Naa bu fekkee couleur bi dafa changé, maanaam loolu nga xam ne asaar boo xam ne tiwo yi ñoo koy waral yenn saay, boo xam ne dañ ne loolu génnewu ko ci am ndox, maanaam dañ koy tuddee ñoom ne fi mu jaar la, comme ndoxu dex yi yenn saay bu dee suufu ban la jaar wala mën day ànd ak, mais bu fekkee bariwul ñu ne amul effet, mais bu fekkee dafa bari ba loola ëpp doole ndox mi mënul jàpp. Mais bu fekkee bariwul, li mu changé ci kii bi bariwul ci ndox mi, ndox la ba léegi, tahuur la ba léegi, mën naa jàpp. Kon loolu jëm ci tuhuriyat alma. Beneen mooy ibaaxatuhu, na nekk lu dagan. Ndox mu dagan mooy lan? Ndox moo xam ne yaa ko moom wala dagan na ci yow nga jëfandikoo ko. Bu fekkoon ndox moo sàcc la, dañ naan mënoo jàpp, mënta jàpp. Wala ndox moo siif, comme ñoom ñu koy waxee ne alma al maghsub. Loolu nag ci yenn borom xam-xam yi la, muy madhabu alxanabila ak alzahiriya, dañ naan nit ku bu sàccoon am ndox jàpp si kooku amul jàpp, wala bu siifee ndoxu jàmm jàpp si amul jàpp. Waaye ci malikiya yi ak shafiiya dañ naan am na jàpp, waaye dafa am bàkkaar boo xam ne bokkul ak njàpp li dara, muy ndoxu jàmbur mi mu jël, loolu moom bàkkaar la. Waaye comme moom jàpp na te ndox mi laab na, am na am njàpp. Kon wuute la ci borom xam-xam yi. Wa ibaxatuhu, waxoon naa leen borom téere bi bis bari ci ngiru alxanabila lay waxee, moo tax mu ne la wa ibaxatuhu, na ndox mi dagan ci sartay njàpp la bokk, waaye ci xanabila yi. Wa izalatu ma yamnau wusuluhu ila albashara, kadalika lépp loo xam day tee ndox mi yegg ci der bi, charte la mu deñ. Bu deñul boo jàppee amoo njàpp. Lépp loo xam dafa dox sa diggante ndox mi ak der bi, bu boobaa faw mu deñ. Bu nit ki jàppee ci kaw loola, maanaam ndox mi yeggul ci der bi, amul njàpp. Comme bu fekkoon ni façon diw la yoo xam ne dafay Dafay tal lool ba mu leer na ndox mi boo ko sottee nga gis ko, comme yenn karité yi boo sottee ndox nga gis ndox mi ni muy demee, mais duggul ci der bi, amul njàpp, aw loolu dañ. Kazalik jigéen ñi am dañu utiliser ay mbir di ko def seen weeg yooyu, comme ni ko borom mi waxee, ndox mi du yegg, du laal wee bi, kon faw mu dindi lool soo ko am jàpp, bu ko deful amul jàpp. Beneen bi mooy duxul waqti salaa fi xaqi man xadathuhu daa'im. Charte bi daa am ñu ko moom, te mooy ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dana na nattoo seen xadas, mooy li toj njàpp dafa dëkk ak ñoom, mooy xadathuhu daa'im, comme salasul bawli wala salasul riixi wala istixaada. Salasul bawl mooy koo xam ne dafa feebar, maanaam mënta téye am sawab, fu mu toll day génn, loolu salasul bawl lañ koy tuddee. Kooko nee nañ nu muy def, day xaar ba waxtu wi dugg mu soog a jàpp, warta jàpp toog lu yàgg. Loolu la jublu ci duxulu waqti salaa fi xaqi man xadathuhu daa'im. Kadalika ki am salasul riix, mooy koo xam ne ngelaw dafay génn ci moom lu bari te du si mën dara, day bàyyi ba waxtu wi dugg mu jàpp. Bu jàppee julli direct, même bu jàppee mbir mi di continuer di génn ci moom day julli, noonu lay jullee, ndax moom la yukallifu llahu nafsan illa wusaha, loola feebaram la, feebaram la. Lii ci waxi yenn boroom xam-xam yi la, muy aljumhur, waaye almalikiya kadalika ñoom fii dañoo gis ne du chart. Ki nga xam ne dafa am xadas boo xam ne daaim, nee nañ même bu jàppoon toog lu yàgg, njàppam baax na, bu julli jotee da julli, ndax nee na amul farq mu jàpp toog lu yàgg ak mu jàpp léegi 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 avant mu julli affaire bi amaat. Ñu ne kon lan mooy différence bi? Waaye ña nga xam ne dañ koo chartanteel, ña nga tegtalu ci xadiisu jigéen ñi nga xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan ñëw di ko jàmbat li ñuy tudde al istixaada. Al istixaada mooy deret joo xam ne dafay génn di continuer, amul ab, bokkul ak mbaax, waaye dafay continuer rek di génn, nga xam ne du teree julli boroomam. Leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan digal bokk na sax ne ñu daan xaar ba waxtu yu jot ñu sangu daal di julli, te ci diggante boobu buy génn dañuy continuer rek julli, foofa lañ ko teg. Kon yii la lim ci ne mooy shurutu al wudu, shartay njàpp. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.